Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Puus nit di la jafe. Su fekkee dégg ngeen fi may waxee. Gis nga Reug Reug, xanaa mu bañ a jàpp, mais fu mu jàpp, fu nu mu ko bëgg a jeexalee, mën na ko jeexale na. Te moom dong ngay gis mbëru Sénégal muy daanee mbër extraordinairement. Gis nga poids bi Bombardier indi nii, indi ko woon contre Franc. Poids bi moo gënoon baax. Xam nga kii jàpp bii muy jàpp.
Waaw.
Déglul bu baax, jàpp bi muy jàpp ak Bombardier bañ bi muy bañ, xam nga ne Bombardier bii moo nekkoon bi bëre woon ak Balla Gaye daan ko nekk roi des arènes. Mais dara da koy def nu ko neex, ndax rek ci yaram bi la nekk.
Mais léegi daan bi fii clé bi xoolal.
Gis nga.
Dur tànk.
Lii mooy wane ne c'est le phénomène.
Mën a bëre la.
Kii dafa mën a bëre. Nañ ko ko nangul.
Mais am na benn mbokk Boy Niang bu mu wax léegi.
Mu war a, moo tax nag ma ne la mu war a bëri nag.
Ah.
Mu war a bëri nag ak un technicien.
Manumbe nee na ma léegi Du yomb de. Est-ce que
Mu war a bëri ak un fin technicien muy Boy Niang. Boy Niang ku am xam ne mën na bëre, mën na xeex, macha Allah, am na doole. Combat boobu noonu, est-ce que sa xel dal na?
Waaw, Boy Niang dañ koy nangul champion, ndax doomu déggoon laa rek.
Identité la.
Identité la. Tamit moom tamit ni Reug Reug fekkee ngemb ci biir kër, noonu la ko fekkee ci biir kër for ko. Xam nga magam di Cheikh Niang. Kon kooku champion la.
Mais yéen a ngi bëre ak mbër boo xam ne stratège la, c'est-à-dire yéen ni ngeen amee xam-xam ci bëre, moom noonu la amee stratégie de combat, mën a am lecture de combat. Combat bu muy bëree xam na naka la ko war a bëree. Buy ñëw day indaale stratégie bi ci géew bi. Te stratégie bi muy teg ay piège la ba combat bi keroog muy jeex. Est-ce que xam ngeen vraiment mbër bi ngeen dajeel?
Waaw, mais comme ni ma la ko mën a waxee rek, xam nga dañu naan làmba nga mbelo ngi ci. Te yaakaar naa layti seen kese su la conseillé mën nga téye caabi làmb, mën nga nekk roi des arènes.
Ndeysaan.
Layti seen kese su lay conseillé ci làmb nga koy déglu, Mën nga nekk roi des arènes.
nga koy déglu.
Ndax nag suñu waxee te Yàlla rek tax, yàgg na fee buux ay mbër de.
Waaw.
Ñu bëri nag Reug Reug la Yàlla def ñu xam ko ci moom.
Nañ ko xamee.
Mais yàgg na dàq ji ay mbër ba ñu raw.
Xeex bi yéen a ngi koy sóoraale. Xoolal fii Boy Niang contre Balla Gaye, xoolal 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 stratégie bu mu tegal Balla Gaye ba daan ko.
Ah, mais Waaw, mais yow loolu kay mooy woon naar ci gu xam soow, ndax tey bëgg xeex moo tax ñun ñu dem defi MMA, defee wu ñu MMA ngir.
Mais Boy Niang bi mu nekkee xale ba léegi mi ngi xeex.
Non, ñun dañoo dem defi MMA pour yar tubaab yi.
Mais jàpp nga ne yow Reug Reug moo dàq xeex Boy Niang?
Bokkuñu sax. Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Gis nga dañuy naan mën xeex, xam ni ngay xeexee da ko gën. Tey Boy Niang mën na sànni Reug Reug par exemple tey trois coups, Reug Reug dëkku ko ba pare, benn coup Reug Reug mën na wàcce Boy Niang.
Am na ko bugg a dugg, mais numéro bi la jàppul
Benn coup Reug Reug, mais benn coup Boy Niang.
Non, Boy Niang amul coup bu mën a wàccee Reug Reug. Ndax benn, Reug Reug ko ëpp doole fuuf. Fuuf nag laa lay wax, Reug Reug ko ëpp doole fuuf.
Non, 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 Boucar, Boucar, Boucar. C'est pas parce que nag Reug Reug sa mbër la, da ngay toog fii naan ñu Reug Reug moo ko ëpp doole fuuf te bëreeguñu nag, Boucar.
Doole nangu na. Déggoo li ma Reug Reug a ëpp doole Boy Niang fuuf. Moo dàq bëre. Moo dàq bëre. Mooy daan.
Waaw.
Reug Reug moo ëpp doole.
Moo ëpp doole Boy Niang fuuf.
Moo dàq bëre Dàq xeex.
fuuf. Dàq xeex, mooy daan.
Loolu yomb na. Li nga wax ni li nga wax ni yomb na trop.
Bu ko wax
Ci koo xamante ne ni daan na Balla Gaye 2.
Bu ko wax de.
Waaw.
Ah, ci koo xam ne daan Sa Thiès.
Daan Sa Thiès. Waaw, Sa Thiès mi la daan.
Ci bi Balla Gaye
Sa Thiès bi daan Reug Reug.
Waaw.
Ah.
Ci bi Balla Gaye pare.
Daan ay champion yu bëri.
Ci bi Sa Thiès defee erreur.
Daan guy gi les deux.
Tegoo li ma la wax. Gis nga champion Boy Niang, dama la ne duñ ko bañal champion.
Waaw.
Mais malaaka boo gis dafa am malaa ñiiri.
Mais xoolal, xoolal, xoolal ni Boy Niang daanee Balla Gaye, xoolal, xoolal ni Boy Niang daanee Balla Gaye. Kii la kii ngay wax de.
Fii nii fii.
Xoolal, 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 xoolal stratégie de combat bi Boy Niang am, nga ne moo Reug Reug moo ko.
Fii nii, Déggoo li ma la wax, fii du Balla Gaye bu 2024 bii de.
Xoolal, xoolal, dafa jël tànkam, dafa jël tànkam fii.
Mais déggoo li ma la wax, yow fii nii da ngay xam ne.
Yow ja yow gëmoo ne Reug Reug.
Balla Gaye parewuloon sax fii. Fii Balla Gaye daa feebaroon. Boy Niang amul bëre bu daan Reug Reug.
Lii man maa ko koy wax.
Boucar, yaa ngi dégg?
Waaw.
Boy Niang amul bëre bu daan Reug Reug. Fa foo ko teg?
Parce que li Reug Reug bëre.
Waaw.
Déggoo li ma la wax, Boy Niang ci ñi muy jàngee bëre, ñoom ordinateur lay jàngee bëre.
Jàngee bëre, Boy Niang dafa mën bëre.
Déglu bu baax li ma lay wax.
Attention.
Ordinateur mooy jàngal Boy Niang instant yi nii bëre, mooy professeur am.
Non mais Boy Niang nag dafa def ses preuves avant ordinateur.
Te nag ordinateur lim doon champion yëpp mosuñu daan.
Non Boucar, Boy Niang dafa def ses preuves avant ordinateur.
Te champion la bu mag.
Avant ordinateur, Boy Niang def na ses preuves. Que dañuy waxante dëgg. Boy Niang.
Mais dégg
Ñu jël suñu dernier intervenant rek. Allo kilifa gi.
Ziar nañ Boucar.
Maa lay ziar bu baax a baax a baax.
Mbaa yéen a ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp ñëpp ci plateau bi.
Ñoo ngi la koy delloo.
Coly Thiaw lañ koy wax, dama bëggoon a témoigner rek ci mbër moomu ngeen invité muy Hôtel Dior.
Hôtel Dior, waaw.
Coly Thiaw, waaw.
Ma ni ko gars yi waxee rek, muy champion bu mag.
Ndeysaan.
Def lu nekk ci làmbu.
Ndeysaan.
Affaire nag gars yi dañoo wax lépp. Ku mel ni Reug Reug.
Waaw.
Champion yooyu.
Waaw.
Nga xam ne moom itamit tey jii ba mu bàyyi lambu simple lañ bàyyi seetaan lambu simple, parce que ñun ay amateur lañ. Pour rek la ñu seetaan. Suñ demee te mënuñ ko seetaan, jarul ñuy dem.
Dëgg la.
Waaw, dañuy jóge fi taal suñu oto dem fii ba Fimela, fii ba Fatick, amul fuñ dul dem.
Dëgg la.
Mais def bu mu gënee ci lambu simple bi léegi daanaka seetaanatuñ lamb.
Ndeysaan.
Kon koy jëm yooyu bu ñu demee ba di seedal mbor moomu noonu, li mu def ci lambu. Kon daanaka matal nañ lépp.
Dëgg la.
Maak moom nag ñu yarandoo. Moom ne ci di cëpp Dakar, bokk naa ci njëkk a dalal.
Ndeysaan.
Ñu ànd. Comme ni mu leen ko waxee. Mu métti lool nag. Fii moom muy lambu muy lépp. Fu ñu puusul doo dem.
Ndeysaan.
Waaw, mais waa jooju bu amoon jàppale comme li gars yi am jàppale. Kon Boucar kenn waxatu ko.
Waaw, Hôtel Dior le grand
Kon instant yi toog, kon instant yi toog nañ ci teranga bu dul jeex.
Ndeysaan.
Ñun ñaay xaritam yëpp kon oof nañu.
Dëgg la.
Mais nag.
Waaw.
Loolu yëpp mbiru àddina la rek.
Dëgg la.
Àddina moom. Ay li la Yàlla sakal rek nga fi mën a jël.
Dëgg la, am na solo bu baax a baax, ñoo ngi lay jaajëfal.
Mais moom nag saa waay sama combat
Jaajëf Boucar,
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, waaw.
bi.
Jaajëf, waaw.
Coly Thiaw la.
Coly, waaw.
Kooku maag moom bu ma ñëwee Dakar. Xam ngeen mbër muy def raw gadu, bu may def raw gadu laa xamanteeg moom. Booba ay xale lañ, xam nga loolu yàgg na. Vraiment ñu nekk fii Yoff. Mu nekk sama nitu démb quoi. Comme lu mu la ko waxee rek, xam nga mbër da ngay nekk ak mbër mu nekk sa mbokk wala mu nekk sa xarit, mais da ngay am sa mbër. Moom Reug Reug rek lay topp. Moom Reug Reug rek mu bu déggoon ne Reug Reug mu ngi bëre fale Diofior.
Day taal oto.
Day taal oto am.
Dëgg la.
Dem. Comme ça nu mu la ko waxee noonu. Xam nga moom bu ñuy ànd booba dara du dara. Yaa ngi dégg, mais tey vraiment moom ci boppam am na lu Yàlla def ci côté am. Démb ci démb bu ma ko waxee ne dañ maa éviter. Dañ ma ne man de xam naa ne fi mu ne nii mën naa jëndi ay bolok. Moom mii di wax nii.
Moom mii di wax ne.
Bon, xam nga moom bokk na ci ñi nga xam ne war na mën a jàpp ci affaire bi.
Dëgg la.
Te da mu ngi ciy jàpp sax, parce que sama combat ma ak Ibou Ndiaye, moo jël oto am, def ci gasoil, ñu dugg ci àll bi. Yaa ngi dégg? Mboolem mën naa la wax ne à part lu ma la wax nii ci côté suñu maire bi.
Badara.
Badara ak même Jambaar, parce que sama combat boobu Jambaar jàpp na ci.
Jàpp na si Jambaar.
Xam nga Jambaar jàpp na ci combat bi bu baax. Xam nga ay ñoom kii nekk moon.
Moustapha Wade.
Moustapha.
Waaw.
Vraiment maa ngi leen di nuyu. Basiru sama rakk la, xam nga ko bu baax. Vraiment ñoom tamit xam nga nit bu la defalee dara ak lu mu tuuti tuuti, nga wax ko dafa rafet. Surtout ci wàllu lambu. Ñun mbër dañoo bëgg ku ñuy defaral rek. Dañuy bëgg di ñu xam Sénégal xam ne ñun ñu mu ngi ciy jàpp. Mais Coly mi sama nitu démb la. Maa ngi lay wax léegi ne bu ma paree fii Dalifort laa jëm. Vraiment maa ngi leen di nuyu gars yëpp ñu ngi foofu la mooy sama campus quoi.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Loolu tax nag ñu mën a dalal le grand champion Baye Fall bi, moom man laa koy woowee. Muy Niang Ballo, dafa tardé nag, mais dañ ko koy baal. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziare.
Bokar, ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay fay, di nuyu grand yi fi teew yëpp. Di nuyu sunu grand yi.
Kii mooy Boucar Dione bu Reug Reug.
Mooy Boucar.
Amateur la, promoteur, agent joueur. Kii mooy le grand champion Hôtel Dior.
Waaw, hôtel xam nañ ko bu baax a baax, waaw.
Al Amin.
Al Amin, waaw. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax quoi. Di nuyuwaat waa Cambérène bu ñu jógee, xam nga Cambérène parcelle 1 ba 26, xam nga. Di ñaanal sunu papa fële mu tëdd, Yàlla yërëm ko, xaaral ko àjjana quoi.
Amiin.
Di la bëggee Bokar bu baax a baax a baax. Di ñaanal Waaye sant nii Bokar.
Naka coono yi? Yaa ngi dal bu baax.
Waaw, ñu ngi dal bu baax a baax.
Léegi yaram bi nice quoi.
Waaw, instant yi moom nice quoi, billaahi.
Ah.
Waaw.
Niang Ballo jóge si combat rek jël beneen combat. Lu
Waaw.
Waaw, Bokar, danoo nekk ay ndaw rek, xam nga. Am ñu topp suñu ginnaaw, nekk dëgg Cambérène, xam nga. Waaw, waa Cambérène ñëpp topp suñu ginnaaw, xam nga, suñu staff ñu génne si combat rek, gars yi waxaat nu combat rek, ñu ne ay ca quoi. Ndax amuñu toogaay quoi.
Mais avant sa combat ak ñuy wax sa combat ak Ndandi Fall, moo bëree woon ak keroog ak ki nga xamante ne moo di Mathieu Pereira.
Waaw.
Combat bu neex.
Gaaw sax.
Bu métti. Mais Ñang lan la? Ñang biir géew, man li ma wax rek nee naa Ñang Baye Fall la. Mais Ñang biir géew beneen Ñang la ñuy gis. Lu xew? Wala bagage yi la?
Non bo
Parce que sénégalais yi dañoo réeree xam Reug Reug. Ndax ku ki nga toppul ci mbapat.
Ci mbapat.
Mënoo xam champion. Est-ce que xam nga ne Reug Reug mës na jël ñetti làmb ci une semaine, ñetti làmb ay millions? Ba waa Castor yi di ma dooñ naan ma jox ma ci millions yi, ndax 7 millions ngeen jël ci une semaine. Ana mbër bu ko fi mës a def? Wax ba parce que nañ nangul nit dañuy naan. Nañ
Waaw, loolu yëpp dëgg la. Reug Reug champion la, kenn werante Mais man dama ne.
Bu mag. Bu mag.
Dama ne combat ak Boy Niang janvier la.
day ci boole bu mag.
Waaw.
Reug Reug dafa am combat MMA mois de novembre. Combat bu am importance. Bu jugee ci combat boobu, un mois de préparation lay am, c'est-à-dire décembre. Automatiquement day attaqué ji Boy Niang.
Mais est-ce que xam nga ne yow liy daan Boy Niang, du ma toog fii di ko wax. Yaa ngi dégg?
Te nii Boy Niang concentré wu na ci combat bi.
Déglul ma wax la rek.
Projeté wu na ci premier janvier.
Déglu ma wax la rek. Lii daan Boy Niang, du ma toog fii di ko wax, ndax peut-être kon mën na dem préparer ji lool. Mais est-ce que xam nga ne ñun ci une semaine suñ ko entraîné kese, ñun ñu daan Boy Niang ci une semaine? Waxuma la ay weer, xam nga yow ay weer ngay wax.
Boy Niang stratège bi ngay wax de, Boy Niang stratège.
Une semaine le
Boy Niang bi daan Balla Gaye 2 ngay wax.
Capacoli de Pikine moom laay wax. Une semaine ñu préparé ko, ñu daan ko.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.